Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Asalaamaaleykum mbokki seen lutte, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm ci seen déplacement. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci seet si bi ngeen ñu seet si, parce que lii la rek làmb. Je crois que ne dafa metti tey ngeen déplacé wu ñëw pour wane xale yi. Loolu dana bokk li nga xam ne dana relancer seen carrière, tu vois. Donc te comme que daanaka fi ngeen dëkk bay sa wewu tànk, waaw, tey bala ngeen di seeti beneen champion, wax dëgg Yàlla, war ngeen seeti champion yi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi. Te loolu ñun kontaan nañ ci trop, wax dëgg Yàlla. Moo tax ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne champion yi yëpp nag ubbi nañ leen seen i bunt, ndax lii li waa Ndakaaru am wala waa yeneen gox yi ñu am, xooluñu ko sax, mais war nañ ko mën a am aussi, mooy parce que ñun ci làmb lañ bokk. Buñ ko bëggee ci làmb lañ bokk, buñ ko bëggul ci làmb lañ bokk. Yàgg nañu am ay injustice ci làmbu Tëngéej. Ñoom dafa mel ne mbëru Tëngéej wala kuy jóge Tëngéej, ñoom teguñu la ngay nit. Chaque fois dañuy am ay injustice yi nga xam ne dañ koy jànkonteel ci làmb ji. Pas plus tard que semaine yële passé, sunu mbër dem na bëre ji, sunu entraîneur dem ñuy konteel ko butéel bi nga xam ne bokku ci. Entraîneur dafa am droit yor butéel, te waa ji xam na ko, superviseur bi wax na ko ko, waa ji Babacar bi nga xam ne moo yor enceinte bi wax na ko ko, teewul daf ko dagg mbër bi. Mu mel ne Tëngéej daal, man dama jàpp ne dañoo joxugul suñu cër, te nag ñun ay champion la yor. Ñoom waa Ndakaaru, défi laa leen def. Ragal gi ñuy ragal waa Tëngéej, fu ñu ko teg? Ndax man gisuma seen mën a bëre bu ëpp làmb ji ba mënuñu bëre mbëru Tëngéej. Sunu booy yi ñoo leen dàq bëre, ëpp leen i combat, ëpp leen i victoire, dàq leen a fecc, gën leen saf xorom, te dàq leen a xeex. Mais nañ ñëw di bëre waa Tëngéej. Ñoom kenn ku amul benn mbëru Dakar booy wax takkal ñëw Tëngéej bëri si mu ñëw. Ñun chaque dimanche ñu takk dem Dakar, duma leen, ñibbisiwaat. Waaye bu ñu fontoon nañu jël suñu boy yi. Et puis ñun duñu ay mbër, yoruñu ay mbëru kolo kolo ba ku fu waay toll di ñu fay ay prix yu dérisoire, di ñu jox ay adversaires yi nga xam ne kenn xamu leen. Et puis ay mbër, ay combat yu yàqoo kenn xamu la ñu jox. Dafa ñun bokkuñ ci làmb ji, ci làmb ji lañ bokk, nañu jox suñu cër. Est-ce que comprendre? Ñun liggéey, ñun fi ñu agsi nii, bu doon beneen équipe bu nekk Dakar, ñu ngi koy coow. Kaay baax moo fi def, jël fi ñaari yoon champ, waaw, ba troisième fois ñu meilleure écurie, mais reconnaître wuñ ko. Amuñ seen xol yi, dugaluñ ko seen xol. Yaa ngi ne dañuy bañ, mais xoolal, dañ leen koy forcer, nañ ñuy jël ñu leen di duma. Loolu mooy làmb ji. Kaay baax du nekk fi pour voilà, fii bu dëgër bi la.
Bu xeere bi.
Voilà.
Xeere bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am benn métier boo xamante ni moom lañu réclamé foo toll mu dee actualité ci ñoom.
Waaw.
Diggante Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex. Tey jii yow, ban message nga ci?
Mais loolu jooy naa ko bu yàgg, fu nekk laa ko jooy, woote naa fu ne. Mais loolu di kaay ma dama lay di expliquer benn affaire bi nga xam ne yenn yi teg xel la ak bëgg a mëngu su nit ñi, mooy li ma rek. Et puis ñàkk mbokk ci làmb ji, ndax yow imaginel action am, ñu dem VAR, experts yi xool Xoolaat xoolati ñëw yëkkati loxo mbër ne moo daan. Foofu dama ne nañu xoolaat mbir yi. Foofu dem defi recours amatu fa yoon. Nga def recours, experts yi xool, mooy ñu am xam-xam, am métier ci li ñuy def, xoolaat la ne la dañ laa daanaat, ñu daan la ñaari yoon. Nga defaat beneen appel, ay ñetti nit dugg ci pantre xool ne la yaa daan.
Ay caaxaan la.
Xoolal wax loolu, am nga deux défaites ak benn victoire, daanu nga, daanu nga. C'est-à-dire Thiatou Daouda Fall dafa daanu. Ñun ñu jox ñu ko ñàkk ñoo jox Sénégal ñëpp ànd nañ ci dafa daanu. Reporter yi ñëpp dégg naa ko. C'est la première fois ma dégg ci arène bi ñu gars yi génne benn action bi nga xam ne même ñu dëkk ca koñ Géejawaay sax xam nañ ne booy bi dafa daanu, ñu génn wax ko. Mais si ñëpp a daanu, xam nañ ne dafa daanu ci biir arène bi. Bi ñu defee kii bi, ñoom ñëpp dañoo daanu. Man ñi ma toogaloon dañoo génn ñibbi.
Supporter Thiatou Daouda Fall def nañ fa 5 minutes yoo xam ne mënuñoo wàcc làmb ji.
Voilà, man ak ñoom Aliou Seye 2 ñoo toogoon. Maa ngi ko romb di wax dañoo sotti woon, mu ne yéen a ngi sotti waaye yéen a ngi doo leen reer. Bi ñu paree moom nangul wax ak man, ma ne ko sooy daan nañ leen de, ñun danañ ne yooyu yéen du reer, mu dafa romb dem yoonam. Donc diggante mbër ak mbër attel dëgg. Et damay yokk xam-xam rek. Ñoom li ñu def bëgg a def xam-xam du xam-xam. Ji nga VAR fu mu xasee ba am, après VAR amatul leneen. Waratuñu permettre benn mbër bu ñu defee VAR ba pare ngay defi ay réclamation. Wa ilaa bu dee lamb ji am na chute, am na demuñu VAR, ñu jox la victoire, fekk demuñu VAR, waaw, am nga droit defi réclamation. Mais saa suñ defee VAR, VAR du xuusement ñàpp rek ñu def VAR. Bu ñu def xasee ba def VAR jeex na, recours amatu ci yoon. Loolu mooy dëgg te loolu mooy xam-xam. Voilà, loolu mooy xam-xam. Waaw, di wax nag ne làmb dafa metti, surtout ju ñun waa Tëngéej. Merci beaucoup coach. Ñun dañoo sonn, ça fait plus de 10 ans ñu nekk ci làmb ji. Li làmb di wax yëpp ñu koy ñuy fexe di wàcc ak moom. Mosoo leen ñoo dégg ci coowul ay billets, ay promoteur. Mosoo leen ñoo dégg ci coow lu yàq làmb. Mosoo leen ñoo dégg ci ay jamante. Mosoo leen ñoo dégg ci ay dóorante. Ñun ay mbër yu civilisé lañu am.
Bu ñëwee jom, fulla ak
Bu ñëwee face à face, wax fulla ak fayda, jox respect ñëpp, ñibbisiwaat fii.
Kenn gënu see nekk règlement.
Loolu superviseur du CNG sax xam nañ ko.
Mais coach, xeex yi am ci plateau face.
Waaw, ma ne loolu ñàkk civilisé la. Nañ ko wax ne ay mbëru ay ñooñu di def loolu yëpp, muy Ama Baldé, muy nu mu tudd Franc, duñu ay champion. Champion da ngay am retenue et puis da ngay am tolluwaay. Tolluwaay bi mooy lan? Waroo def luy yàq làmb. Ndax keroog ku yooyu dal noonu, ku mu ci daloon ci mbër yi dëgg-dëgg, làmb ji yàqu. Yaa ngi dégg loolu nii? Waaw, wax ji nag neex na, waaye comme que dañ may yóbbaale, daal ma ñibbi. Jaajëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Kaza. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.